Amis téléspectateurs, ravi de vous retrouver dans votre émission Cette Influence qui se passe tous les 15 jours de 20h à 20h20 sur Sénégal 7. Suñu invité tey nag, macha Allah, nee naa ko àdduna moo ko bëgg ndax moom la muy def dafa neex lool te doy waar. Ñu daal koy seetaani ji, daal di ñëw daal koy présenté wala dañ koy présenté, daal dem seetaani vidéo yi. Maa ñu vidéo yi, Bijou.
Damay damu sama yaram ba mu jeex, bugguma bandi doxu waga moo ma neex. Ma ci bonde ne suus tak sa digg ne suus metti nii yaa ko metti naa yaa ko metti yaa damay damu sama yaram bugguma bandi doxu waga moo ma neex.
Vidéo yi laay commencé waat tey, incha Allah.
Dee ko def.
Bul ko day jëkkër bi ci kër gi ci sa yi bi la dee ko bégal, goro bi ci kër gi ci sa yi bi la dee ko bégal, jabar bi ci kër gi ci sa yi bi la mooy sa xeet ni ràññeele ko, xale bi ràññeele ko, sama jigéen ràññeele ko, te ko ràññeele ba guddi gi xaaj nga may ko sa ndey, mu may la ndeyam nan la lii du dara, mu teg ca oto ba nan la lii du dara, mu teg ca télé ba nan la lii du dara, mu jox la rajo ba nan la lii du dara, nga naan ko doo fi nelawe, chéri ko doo fi nelawe, papa chéri doo fi nelawe, lekk sama yàpp naan sama soow doo fi nelawe. Goro bu bari wax te yete fajar yéen ko kuur njëkki lu mën a duul lu ñorul mu wax dee ko day day wu rëy a rëy wutal ni man ni dee ko day. Bul ko day, bul ko day, bul ko day jëkk mi ci kër gi ci sa yi.
Li lu koy fay kuy sa chéri boy man yow bul dute yaa ma leen gënal def la number one d'accord la jabar I love you loo def neex na ma. Yow kaay waay baby kaay waay ñëwal ma lay feccal dëgg ndaat saay yow kaay waay baby kaay waay ñëwal ma lay feccal dëgg ndaat saay.
Voilà, gis ngeen vidéo yi. Kon sama invité dama leen ko présenté, macha Allah, parce que xam ngeen ko, muy Abou BKJ, borom Instagram, borom TikTok, borom Facebook, borom fépp, macha Allah. Abou, bal bi xaw na la rey.
Bal bi moo tax ma solal lunette tey. Daaneel na ma Tamba, daaneel ma Dakar.
Ah bon?
Daaneel na ma Tamba.
Bal bi dafa demoon Tamba.
Waaw, maa ngi ñoo àndoon.
Ok.
Après bi ñu ñëw Dakar mu toppaat.
Yaa ko tey wala tayoo ko?
Non, daanu bi moom man ay mbiru Yàlla la, ay misaalu Yàlla.
Daanu bi saf na de.
Trop.
Kon ñu bàyyi la nga daal di nuyoo.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum chers internautes, maa ngi leen di béggee bu baax. Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi seetaan émission bi, di nuyu sama waa kër, di nuyu samay xarit, samay am di jàmm, samay àndandoo, di leen béggee bu baax a baax a baax, di nuyu waa Sénégal 7. Merci beaucoup.
Abou BKJ, pourquoi Abou BKJ?
Abou BKJ parce que déjà man je m'appelle Aboubacary Diallo.
Bakary Diallo.
Aboubacary Diallo laa tudd. Abou BK, BK bi Bakary lay signifier.
Ok.
Léegi Diallo bi pour indi salañ salañ ak fem. Ma dindi Diallo bi def ko J. Du coup ñu bëri dañuy laajte affaire J bi fu mu jógee.
Fu mu jógee, ok.
Man côté boobu moo ma neex, côté suspense boobu noonu. Nit ñi di laajte question naan kii J bi mu dugal fii si biir Abou BK bi, fan la jógee?
Ok.
Fan la jaar? Kon wéroo leen.
Abou, macha Allah, ñu gis la ngay TikTok lu neex tamit, waaye yemul TikTok kese, gis nañ la Instagram. Ñu bëggoon a xam ban année nga commencé def TikTok.
Bon, man maa ngi commencé TikTok en 2019.
2019.
Mais show ma woon TikTok.
Ok.
Nekkuma fa woon trop, dama doon def vidéo juste pour le fun.
Ok.
En 2020 ci couvre-feu bi, ci laa commencé réellement TikTok.
Ok.
J'ai commencé une semaine après laa am 10 000 abonnés.
Macha Allah.
Ci semaine boobu laa am 10 000 abonnés.
Ok.
Donc je me suis dit pourquoi pas ne pas continuer.
D'accord.
Ba tey Yàlla def li muy def.
Ok, entre TikTok wala Instagram, ban nga ci njëkk a am?
Bon, disons que kii laa njëkk a am, TikTok.
TikTok, mais Instagram tamit gars yi dañ lay suivre bu baax a baax, ngay dugal say photo, say vidéo, macha Allah, yu nice, yu doy waar.
Waaw, comme ni ma la ko waxee rek. TikTok laa commencé avant ñuy changer turu TikTok bi sax. Musical.ly laa nekkoon foofu noonu, def ay vidéo vite fait yu gàtt. Bi ñu ubbee TikTok, damay dugal vidéo TikTok, dugal ko Instagram. Damay dugal TikTok, dugal ko. À par la suite laa commencé def yëfu top modèle, ay shoot ak yooyu noonu, di remplir sama compte Instagram. Voilà, ba léegi mooy loolu.
Milieu mannequin bi tamit am na ñu ne ba xam yaa ngi ci ba tey wala danga ko arrêté.
Bon, j'y étais, nekkoon naa fa benn instant.
Lu tax nga arrêté benn instant?
Man sama ndigalu yaay laay topp.
D'accord, sa yaay bëggul loolu.
Loolu laay def. Lu ma ne bàyyi la.
Gis nañu tamit sa yaay sa xarit la, parce que bu ñu seetaanee vidéo yi, macha Allah, am fa ñu ko xamul, yaa ngi ànd ak sa yaay te nekkul benn vidéo boobu kese. Lu ci bari sa yaay ngay àndal, macha Allah. Yaakaar naa sa yaay sa xarit la.
Waaw, macha Allah, sama yaay moom sama xarit la. Genre sama yaay dafa nekk sama yaay, en même temps nekk sama mag. Nekk sama mag ba pare nekk sama xarit en même temps. Genre nan laa ko mën a expliquer, même génération bi la en quelque sorte. Genre même génération bi la, ñooy mën a comprendre ante suñu biir. Et elle me comprend trop bien.
Macha Allah.
Bu doon loolu rey na ma bu yàgg.
Macha Allah, ñu gis la tamit am na say vidéo yoo xamante ne nii da ngay teg ay perruque di def loo xamante ne nii sénégalais dañuy reetaan ba képp ku ci meroon su la seetaanee dafay kontaan. Perruque yooyu, lan moo la inspiré nga teg perruque yooyu daal?
Bon, perruque yooyu samay début la, en couvre-feu bi la. Wéetaay beeg yooyu noonu. May dugg sama néegu yaay, mu nekk toog ci salle, mu dugg si néeg bi, xool catal fii kenn nekkul ci sa néeg bi, dugg jël perruque am, xëcc ci yéreem, dugg si néeg bi, tëj buntu bi, solu. Moom dafa jékki-jékki rek ay xaritam doon ko yónnee vidéo yi, nankaan waa kii du am.
Est-ce que bi mu gisee nga teg perruque yi merul wala mu dal sa kaw?
Non, au contraire, daf may yónnee vidéo bi, maa ngi si néeg bi, mu ngi néegam. Daf may yónnee vidéo bi di ma reetaan. Naa ma yow yëfu golo yi ngay def nag, lii mooy lan? Ñu toog si kër gi di ree.
Gis nañ la tamit ak yeneen tiktokers yi wala tiktokers yi ngay ànd ak ñoom di def ay vidéo, am complicité benn bi.
Waaw, loolu Yàlla dafa def ni que ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci milieu TikTok, ñun ñëpp dañoo ànd doon benn.
Waaw, loolu jaaxal na ma torop.
Du ñàkk yenn nit dina am rivalité. Mais genre fësul. Du comme yenn milieu genre artistique yi.
Ok, waa TikTok yi dañoo bëggante, waa TikTok, autant pour moi.
Dañoo Dañoo bëggante, jàppalante.
Macha Allah.
Fii koo woon nga ne ko da nga bëgg a def TikTok, lu la laaj dara, day ñëw.
Ndeysaan.
Ngeen daje fenn kafoore.
D'accord, gis naa loolu.
Day am ay ñoo xam ne sax dañuy ubbi ay créer ay groupe, comme man groupe bi ma nekk instant bii nii, muy di house.
Di house.
Ay xale yu ndaw ñoo fa nekk.
Macha Allah.
Ñëpp xamante, ñëpp bëggante, ku woo sa morom si lii day ñëw.
Day ñëw.
Ñëpp frère la ñuy woolante ak sœur. Ñëpp ay frère ak sœur lañ, milieu TikTok bi, Instagram, partout.
Ok Abou, ñu bëggoon a xam tamit sa koñ nan nga fay dundee, parce que des fois am na ñoo xamante ne nii nekkul ñëpp ñoo yam, dañuy daal di siiw daal di nekk benn bàjjen national, commencé xam nga mel ne asamaan su dee wàcc ñoo koy capté. Bokk nga ci ñoom wala bokkoo ci ñoom, ak nan ngay dundee ak sa fans yi sa koñ?
Bon, c'est pas pour me vanter. Mais dunduma loolu man. Man dunduma loolu.
Dundoo artiste ak man nii laa mel.
Dunduma loolu.
Voilà.
Man loolu genre du samay vibes. Sama objectif mooy réussite. Te lii jàppee ma ko réussite en fait, certes benn mbégte la. Di sant ni que nit ñi ñu ngi lay béggee, nit ñi bëgg nañ la. Mais du réussite. Parce que réseau yi benn moment bu ndaw la. Dafa gàtt. Te la vie elle continue. La vie elle continue, da ngay profiter. Ba jour bi la fi suñu borom di jëlee, yal na yéex. Am li ngay am parce que xalaat nga ëllëg am jabar, am ay doom. Say doom boo amul noo leen di gérer, nooy gérer sa kër?
Dëgg la.
Amul sens.
Dëgg la.
Ñëpp laay waxal nag, réseau yi benn moyen de divertissement dong la. Certes am na ñu ciy liggéey, sama genre yi ñu ngi ciy liggéey, ñu ngi ciy gis suñu bopp bu baax, macha Allah. Mais y a plus important. C'est ça que j'ai à vous dire, mes amis.
Ok, à part TikTok, lan ngay liggéey, Abou?
Bon, man milieu restauration laa gën a nekk. Mais je suis polyvalent, man je suis dans tout.
Parce que des fois ñu ne tiktokers yi amuñu liggéey, soo gisee ci commentaire yi dañ naan yow xanaa TikTok rek ngay def.
Absolument pas.
Voilà, raison pour laquelle ma laaj la loolu.
Du jël une heure de temps ci sama journée.
Ok, kon yow sooy TikTok dafay jékki-jékki ñëw sa bopp, doo ko préparé.
Du jël une heure de temps ci sama journée. Du ma ko préparé, du ma ko wax, day jékki-jékki.
Ñëw sa bopp.
Buum lay def sama bopp rek, jékki-jékki rek tëll rek ma def ko ci saa si.
Sooy TikTok dangay am ñu lay jàppale, nga am ménagère?
Bon.
Def ay kii.
Am naa manager ah. Moo may jàppale des fois et tout. Ak sama xarit yi ñoo xam ne ñoom laa xamanteel, ñi ñëw sama kër des fois ñoo may dimbali.
May teg dañuy toog sax may TikTok seen kanam, ñu may filmer di ma reetaan. Et tout, mooy loolu.
Ok Abo, am na ñoo xamante ne nii nee nañ bëggoon nañoo xam yow, ñu ngi lay gis lu bari ci clip yi léegi, macha Allah, par rapport ak bu njëkk. Mais léegi clip bu xew rek dañ ciy gis Abo, macha Allah, ba xam gars yi dañ la jox xaalis bu bari wala yooyu. Du sama question nag, question nit ñi la.
Ah bon, clip moom kenn du ci dugg te duñ la fay. Image dafa sensible.
Tourné bi nga benn clip bu doy waar fan yi, dama koy fàtte.
Pipana.
Ok, waaw, mu nekk lu nice.
Chéri boy, macha Allah.
Voilà, nga def ci lu ma nice.
Son Def boum. Ñu toj ko TikTok ba pare toj clip bi.
Waaw, macha Allah.
Clip moom image dafa nekk lu sensible. Du coup képp koo xam ne da ngay def clip, c'est obligatoirement soit da ngay signer contrat wala da ngay am accord verbal. Soit ñaar yooyu noonu benn dina ci am, mais foo jaar xaalis na génn.
Ok Abo, est-ce que pare nga pour def cinéma?
Bon, bien sûr, loolu moom dinaa ci kontaan bu baax. Milieu bu ñu nekk nii, cinéma la ñuy def déjà de un.
Waaw, parce que ay artistes lañ.
Déjà de un, man j'aimerais bien tey jii Marodi wala genre benn maison de production jëloon tiktokeur yi. Jëloon tiktokeur
Parce que amuñu complexe, macha Allah.
Amuñu complexe, jëloon tiktokeur yi tey créer leen benn série. Dugal leen ci biir série bi, te série bi série tiktokeur yi ñoo ko ko tur. Tur bu terre à terre, tur bu facile. Mën naa waat ni que série boobu noonu day raw ñoom Karma wak.
Day dem. Ah, dégg Day raw ñoom.
Lay raw. Parce que ñun ñoo mel noonu. Ñëpp lay raw.
Abou BKJ moo ko wax, nee na ngeen jël benn série, ah, woo ci képp koo xamante ne dafay TikTok, macha Allah, su boobaa dina neex, dina yëngu. Afrique sax laay wax, duma wax Sénégal kese.
Voilà.
Afrique laay
Afrique ëpp TikTok sur la terre. Ñoo dàq TikTok sur la terre.
Abou, lan moo tax gars yi des fois dañuy soxorante ci seen biir, di ñaañante? Comme li nga wax léegi léegi, ne nga tiktokeur yi ak tiktokeurs yi ñëpp dañoo bëggante, mais am nañ ci ñoo xamante ne ni dañu yëg seen bopp ba soo leen envoyé message sax duñ la tontu wala dara. Yow di nga tontu message, di nga wuy sa fans yi wala?
Bon, disons que soxorante moom fépp la, mënul ñàkk. Domaine boo gis am na kuy soxar kuy soxoree moroomam. Affaire de tontu message, déjà yaa ngi TikTok, yaa ngi Instagram, yaa ngi WhatsApp. Man sama numéro personnellement ma koy joxe, parce que je vois pas d'inconvénient à ce que nit ñi am ko. Et je précise, je profite de cette occasion pour wax ni que ñi di usurper identité jàmbur yi, s'il vous plaît, arrêtez ngir Yàlla.
Surtout ça.
Surtout ça. Arrêtez, may leen nit ñi jàmm. Yow nga am sa numéro boobu, nga naan yow la keneen koo xam ne yow mosoo gis sax nit kooku noonu.
Dafa bari Sénégal. surtout Sénégal.
Ban sens ban sens la am? Ban sens la am?
Non, peut-être plaisir la nekk si ñoom.
Mais ban plaisir?
Parce que yéen yi tooñ la.
Tooñ la.
Voilà.
Yaa ngi gis koo xam ne doomu jàmbur, koo xam ne xamoo ko, xamu la.
Ndeysaan.
Ngay jël numéro. Man def naa ko ci kenn, mu woo ma, woo waa këram, nekk te numéro yaayam la jël, numéro yaayam touche, def ko WhatsApp, def ci sama tur.
Oh.
Yaa ngi imaginer ma woo yaayam, yaayam naa man dangaa juum.
Non, dafay liggéey ci yow.
Yaayam naan man dangaa juum, du man. Ma ni mère, maa lay yónnee léegi si benn numéro WhatsApp, screenshot yëpp. Ma yónnee ko ko. Papay booy bi muy laaj booy bi ndax dangaa xam ne, ma ne ko xam naa ko. Man ko yow rek maa xam. Mu naan waa, man xam naa ne say waa kër, say waajur nga bañ ñu dégg li may wax, moo tax ngay tontu sa tontu yi. Waaye li ngay def bàyyi ko. Baaxul.
Bari na ci lool, du yow kese.
Du coup
Tiktokeur yu bari ñu ngi koy kaas naan sama lii TikTok original Abou BKJ la wala Badiane National wala lii wala nii.
Bu doon moom Instagram bi kese sax ñu ne waa, mais léegi dañoo jël WhatsApp. WhatsApp sax dañ koy jël.
Non, dañ ciy liggéey. Am na ñoo xamante ne nii dañ naan xam naa Abou BKJ, sa guddi ñooy nekk wala sa ngoon ñooy nekk.
Mais non,
Soo ma joxee 10 000 ma yóbbu la ci moom wala 5000 francs.
Nañ waxante, am na koo xam ne genre day ñëw, benn groupe la dugg. Jël numéro ne man la. Gel bu xees laa bëgg.
Ndeysaan.
Loolu déjà day wàcce sa crédibilité ci kanamu nit ñi.
Non, loolu baaxul, ñu arrêté ko.
Amul sens.
Dëgg la Abou.
Nañ bàyyi loolu, amul sens.
Ok. Amul.
Ku koy def na nga xalaataat ëllëg. Yow man xiyaam. Bu ñu lay bu sa borom di jàkkaarloo yow di la laaj. Man moom ku ma ko def baal naa la ci xol bu sedd guy. Waaye xalaat leen ñeneen ñi ñi ngeen koy def. Ngir Yàlla ak yonent bi. Bref, ma dellu ci message yi nga doon wax. Dangay am TikTok, am Instagram, am WhatsApp. War a tontu message yooyu noonu yëpp. Fu nekk tu as des centaines de messages. Tu essaies de répondre à tous les messages, mais munoo ko.
Dëgg la.
Nit nga.
Si.
Nit nga.
Mais am na ñoo xam ne soo leen tontuwul dañuy mer wala ñu gis seen bopp.
Ñooñ nag laay waxal particulièrement.
Voilà.
Man tey jii su ma sañoon, à chaque instant damay tontu ñëpp. À chaque instant damay tontu ñëpp, ñëpp laay waxal.
Ñëpp laa wax, man dem naa ba institut, sama xarit avant yi waxatuma ak ñoom.
Lu tax loolu?
Parce que damay tontu ñi nga xam ne genre ñoom ñoo ma naan, ñoo genre ñoo naan man sama seen fans.
Seen fans la. Mais Abou, des fois tamit say xaritu démb naan Abou da xaritu bees la am, comme li nga wax pour ñu insister ci, fekk na amul ay xaritu bees, ndax ki la yëg ak ki la bëgg amoo fayam. Ñoom dañoo war a comprendre. Mais ñu ci bari dañ naan dafa changé.
Dëgg la.
Wala dafa fuy léegi.
Dëgg la, ñu bëri loolu la ñuy foog soit da nga changé. Man j'aime bien ñi nga ñi samay connaissance, samay xarit, samay àndandoo, je les aime. Xam nga lu tax? Dañu am compréhension. Parce que ma toogee benn un moment waxuma ak ñoom, may jël message bind yónnee leen ñoom ñëpp. Expliquer lii ak lii ak lii moo tax.
Ndeysaan.
Communication.
Waaw, c'est très important.
Communication genre dafa sensible te dafa doon loo xam ne moo mën a gérer lépp. Am na problème yu bëri yu am si àddina bi.
Dëgg la.
Buñ communiqué woon somme, problème yooyu rek la woon. Kese.
Sa koñ ñooy dundee ak ñoom?
Bon, sama koñ jàmm ak salaam.
Amoo ak ñoom benn problème?
Amoo ak ñoom benn.
Mais dañ lay xool parce que yaa ngi koy wax sànq ak démb, macha Allah, suñu lions yi tamit ñu ngi leen di ñaanal Yàlla suñu borom ndam li Yàlla na leen jik ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ay coupe bi coupe topp ci ba t-shirt yi daal di fees dell ak étoile ah.
Dëgg, coupe du monde bi sax dañ koy jël.
Incha Allah.
Incha Allah.
Xam nga ne gaynde ay jàmbaar lañ.
Dégg nga, football bu ñu football, maanaam Portugal ak Argentine sax football luñ loolu.
Non, gars yi dañoo dem ba mu jeex, te li ci gën a doy waar, dañuy souligner foofu benn parenthèse, mooy dañu dem ba série penalty yi daal di koy jël, dañoo dem ba mu jeex, Abu.
Nga xam ne Sénégal espérance zéro. Zéro. Maanaam foofu moom.
Gars yëpp découragé.
Daj dëpp gi.
Mais gars yëpp découragé woon.
Ñëpp, man sama benn boy nee na ma: "Booy, man tiituma de, ñu ñàkk nañ. Man damay ñu ñàkk nañ."
Ndeysaan.
Man damaa toog si escalier yi ma doon fi ma doon seetaane, fa laa toog escalier yi di mocc bii di mocc, waaye gis nga bii saa yi maa ne dugal.
Ci la sonnee gëmmentu daal di màndi.
Li ma yëg man Man ak Yàlla rek a ko xam.
Sonne.
Barki Yàlla, damaa yow ba mënatul woon. Toog di seetaan nii di ree rek.
Macha Allah, mënul ñàkk ndax nee naa la ñu ngi Sénégal, dëkku teraanga, dëkku diine, dëkku l'islam. Macha Allah, ñaani egsi na, joueurs yi am nañ dal, am nañ yar, ah, indi nañu coupe bi, ñëpp a kontaan. Kon Yàlla na jàmm yàgg ci barke Seydina Muhammad. Abou BKJ, tey suñ doon wax lan lañu war a xaar ci yow, loo xam ne ay surprise la denc nga ko te génnagul?
Bon, man disons que je suis une personne de surprise. Ah, man maa nit koo xam ne mën nañ ma xaar fu ne. Du ma wax carrément lii laay def, mais su ñëwee di nga xam ne lii laa def.
Ok, wax li ngay def.
Carrément.
Ok.
Maanaam du ma wax lii laay def.
Da ngay bañ a wax li ngay def ñu sàcc ko wala?
Non, même pas, man ragaluma loolu. Sama yaay jurul kuy créer ñu koy sàcc.
Sa yaay?
Jurul kuy créer ñu koy sàcc.
Ok.
Lu may préparé def, loo bëgg a def, nit mënul taxaw def ko, parce que loolu sama inspiration la. Effort bi ma siy def, man maa ko xam.
Yaay xalaatal sa bopp. Des fois nga gis tiktoker boo xamante ne nii def na loo xam ne mënoo ko, nga laaj ko, wala yow lépp loo def rek yaa ko defal sa bopp?
Bon, franchement man genre Yàlla, sant Yàlla bu baax.
Ok.
Sant Yàlla bu baax, du ma fi nekk genre, certes dinaa des fois dinaa jéem a laaj.
Ok.
Mais su ma xamul dara, damay préférer man dem xuus.
Am jeex.
Ba mu jeex, ba xam ni que lii lii la. Man loolu moo ma gënal man personnellement.
D'accord.
Loolu mooy sama genre, loolu mooy sama vision en fait. Man je préfère wëral sama bopp, gisal sama bopp, que nit di ma wëral, di ma gisal pour après ma def. Amul sens. Parce que yow defoo. Dañ laa pousse ba nga yegg. Man je préfère pousse sama bopp. Des fois nag da ciy baax nit ñi di la pousse.
Dëgg la.
Loolu mënul ñàkk. Àddina bi moom jàppalante.
Waaw, parce que des fois nga laaj koo xamante ne nii dara, ne ko: "Eh, noo defee vidéo bi?" Mu ne la: "Non, non, mënuma ko, wala dañ ma ko defaral", fekk na moo ko def. Soxor la wala iñaan la, doo sax comprendre.
Bon, disons que da ngay bañ sa morom raw la rek, waaye fii moom ku Yàlla ne moo lay raw, kenn mënu si dara.
Dëgg la, li ñu naan séntu asamaan.
Kenn mënu si dara.
Mun ngaa taxaw fu la neex.
Buuxante.
Bilaay, dëgg la.
Walaay.
Macha Allah, Abou, question yu ñu soxla woon yëpp répondre nga ñu ko. Ñu daal lay bàyyi nga daal di tàggatoo ndax suñu waxtu danoo dem, Abou.
Ayca, bon, di leen remercier bu baax, di leen remercier bu baax a baax. Sama fans yii, bëggee naa leen, bëgg naa leen, di sant sama waa kër. Émission yi fu mu jeexee ñoo may woo.
Ndeysaan.
Chaque jour émission bi fu mu jeexee: "Allo Abou, gis nañ émission bi, kontaan nañ."
Macha Allah, macha Allah.
Sama papa, sama ñoom tante, sama maam, sama yaay.
Ak kenn ku la ciy tere li ngay def?
Kenn.
Parce que des fois nga dugg ci loo xamante ne nii au début say parents dañuy bañ.
Xam nga lu neex?
Loolu dalu la.
Xam nga lu neex? Nga am sa doom, yar ko, xam ko, Man sama waa kër dañ maa am yar ma xam ma.
Waaw, surtout. Macha Allah.
Moo tax lu may dugg, na si bàyyi ma dem.
Ok, duñ la tere.
Parce que xam nañ ni genre lu ma bëgg, lu ma def rek, c'est parce que dama ko bëgg.
Dëgg la.
Man du ma def lu ma bëggul. Nit mbindeef lu ma def loolu lu ma bëggul. Noonu laa mel. Bon, di leen remercier bu baax a baax, di remercier internet Sénégal 7, di remercier waa Sénégal 7 ci invitation bi, di remercier Badiane bu baax a baax a baax, solo solo naa ko.
Non, sama waay, sama waay la, sama waay la.
Di féliciter Lions yi bu baax a baax.
Waaw, surtout.
di féliciter Sénégal yëpp. Ay coupe topp ci, comme ni ko Badiane waxee, ñu jël ay yeneen trophée, coloniser monde entier. Afrique, c'est le plus beau continent du monde.
Oui, c'est ça.
Moo tax kenn mënul dem bàyyi Afrique.
Sa yaay.
Nañ conscient.
Sa yaay sa xarit la, danga koy tàgg.
Sama yaay, sama xarit, sama doomu ndey kol crazy. Du ma dem fenn fàtte la. Di la bëggee bu baax a baax, di la remercier ci lépp li nga mës a defaral. Je t'aime maman, I love you so much, I love you all guys.
Macha Allah, neex na trop. Sama rakk ji, nee naa ko yow doo sama xarit, sama rakk nga, macha Allah, parce que dafa am yar lool, am teggi lool te yëgul boppam, mën li muy def. Yàlla na ko Yàlla musal ci jàmm, ci musal ko si cat, autant pour moi, ci barke Seydina Muhammad. Tey nag su gisee Badiane National daal di sol combinaison bi, Zila marché Zinc moo fi jaax baax lool, macha Allah, jàkkaarloo ko banque CBAO bi, lu mu jaayul baaxul, damay dem du ma jaay, daf may may.
Est-ce que ndeysaan.
Dina la indil Abou Beka nga daal koy jox àdduna yére ah mooy loolu. Kon dañ leen jox rendez-vous à la prochaine fois, incha Allah rabi, d'ici 15 jours. Bye bye.
Application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur 3.